Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi saboo seen bi di Buzz Actu 221. Comme ça su nekk ni ñu koy amalee jamono bi la ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di diwaanu place bu Malika, fekk si benn maire boo xamante ni macha allah, xam naa dinañ ko bàyyi léegi mu nuyoo présenté wu. Mu nekk mu ngi daan doolem ginnaaw bi nga xamante ni jógee na si géej gi. Yaay booy, dañ lay bàyyi nga nuyoo téléspectateurs yu lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, 221 suñu télé. Maa ngi nuyu fans yëpp nag, fans waa Dakar Buzz yëpp. Waaw, di wax ne fii la Malika Plage. Malika Plage, ñëw leen, fii la. Ñoo ngi fii di daan doole, di taqale, yóbbu lu ñu yóbbul njaboot gi. Macha allah.
Macha allah.
Ñuy kontaan ci yéen bu baax a baax.
Yaay booy, ginnaaw bu nga nuyoo téléspectateurs yi, tey ñu fekk la daanaka julli nañ timis ba si kanam, mu ngi commencé lëndëm, mais ba léegi yaa ngi fi di apprendre liggéey bi. Tey boo ñu doon wax yan genre jaay ngay jaay fii si ay lakk dina fi ay jën, ay yeneen ak yeneen. Boo ñu doon ko limal, yan genre lekk nga fiy jaay?
Waaw, ñun ñu ngi fi la matin lañ fi nekk. Di jaay añ.
Waaw.
Dañuy jaay sebon, jaay ceebu jën, jaay lakk jën. Suñ ci jógee ñu ngi ci ngoon gi jën plat lakk jën yi. Ah, lu waay bëgg rek daal, yëpp a ngi ci biir daal. Dañuy lakk ba mu baax, di jaay lu neex sax. Lu neex la ñuy jaay, macha allah.
Macha allah.
Waaw, lu neex la ñuy jaay fii.
Lu neex ngeen di jaay. Naka ngeen di dundee coono bi dimanche bu jotee, mbooloo mu fii daje ak nu ñu bëree, naka ngeen di fexe ba tëral seen organisation?
Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Lu nit ñi gën a bari mu gën ñoo neex, parce que dañuy jaay.
Waaw, macha allah.
Lu gën a bari ñu gën ñoo neex. Clients yi macha allah, am nañu, nekk nañu ci jàmm, ñu ngi kaf di ree, xale yaa ngi ci ambiance bi, parce que tey la dernière saison bi di jeex, xale yi di tëj saison bi.
Oui.
Macha allah, ñu ngi fi di liggéey daal, di daan suñu doole.
Macha allah.
Muy neex, muy metti, muy naqari, ñu ngi fi, muy taw, muy naaj, muy sedd, muy yëpp ñu ngi fi. Waaw, ngelaw gaa ngi fi yenn saa yi di ñu sonal, mais ñu ngi fi di jéngu rek, macha allah.
Macha allah.
Waaw, ngir njaboot gi rek.
Ak place yi nu mu bindoo ni ngelaw gi bu ñëwee ak doole, est-ce que du yàq seen matériel?
Dafay yàq suñu matériel, di jaaxal ñu, sonal ñu. Da ngay lal sa bagage, sa baas ci kaw, ngelaw yóbbu sa bagage fële mu dem. Nga ëlbatikuwaat di taxale, di dem jéem a defaraat. Ci loolu lañ nekk, mu metti lool sax. Liggéey bu metti la nag, liggéey bu metti la, yombul. Mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que Yàlla may nañu wér buñ koy defee. Ñuy daw di indi pour njaboot gi. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di leen nuyu nag, di nuyu fan si yëpp nag. Di leen wax ne nag fii la place mère Laay.
Waaw.
Waaw, fii la mère Laay sopp maam Seydi.
Macha allah.
Mère Laay sopp maam Seydi. Waaw, fii la nekk. Bu leen ñëwee ñu defal leen lu neex, lu baax. Macha allah. Xale yëpp samay fans lañ.
Xam naa du ma réer parce que instant bi xet gi rek suur na ma.
Maa la wax lii, fii boo fi rombee rek suur.
Ndeysaan.
Ku fi romb rek suur, parce que nag macha allah lu baax la ñuy jaay.
Muy la am solo. Ñu gis ne réew yu développé yu bëree bëri, daanaka soo demee seen place su wetu géej gi, da nga gis ne dinañ ko décorer, defar ko genre décorer yoo xam ne mucc ayib la.
Waaw.
Tey est-ce que amul yoo xamante ni kàddu yoo xam ne bëgg nga ko baaxee gouvernement bi ngir ñu gën leen mën a taxaw?
Maa ngi koy lancé kay gouvernement bi, di ko lancé suñu président, di ko lancé suñu premier ministre, di ko lancé képp ku nekk ci état bi te nga xam ne ñu ngi jàppale jigéen ñi.
Waaw.
Ñu ngi leen di ñaan pour ñu ñëw jàppale ñu, parce que war nañ fee am ay banc public.
Waaw.
Amuñu banc public, amuñu ay jardin fii, amuñu benn même garabu koko bu gën a ndaw sax boo xam ne day rafetal place bi, amuñu ko. Ñu ngi jooytu loolu, di bëgg nag ñëpp ñëw. Wax dëgg Yàlla, sunu mairie bi ñoo ñu taxaw, ñoo ñu jàppale, ñoo ñu encadré, ñoom ñoo ñu defaraatal sunuy mbaar, ñu sampaat sunuy mbaar. Daaneeloon nañ ko, coow li bari, mais nag defaraat joxaat nañu, waaw, joxaatal nañu sunu place.
Waaw, doon nañ
Mais kenn ku ci nekk yaa defaral sa bopp sa place.
Yaa defaral sa bopp.
Yaa defaral sa bopp sa place.
Mais da si baax boo leen nekkee si place yi di jaay ay lekk yu mucc ayib, yu rafet yi, yu neex yi, di daj coono bu nekk, ñu defaral leen genre décoration yoo xam ne dina gën a rafetal.
Waaw, loolu bu ko amee dañuy jël.
dina Tax képp ku ñëw si réew mi ne par exemple Malika laa bëgg a dem si géej ga dem def visite, su ñëwee dinañu jox cër. Su ñëwee dina am loo xam ne dina ko mën a yóbbaale, parce que léegi ni maa ngi gis ay Chinois yoo xam ne ñu ngi ma nuyu léegi, donc xam naa dégguma chinois, moo tax mënu ma leen defal li nga xam ne moom moo di interview.
Waaw, loolu moom am na. Dëgg la.
Mais muy la am solo tey, ñu gis ne léeg-léeg dinañ dégg si géej gi am ñoo xamante ni dinañ fi ñàkk seen bakkan, ay ñoo xamante ni dinañ lap, ñu ngi da leen sauver leen, waaye ñu nekk si ay situation yoo xamante ni yu jéggi dayoo lay doon. Est-ce que yu mel noonu doo leen ko fi faral di dégg?
Mais sant Yàlla nag, parce que ñun suñu waa mairie bi teg nañ fi ay maîtres nageurs yoo xam ne xale yu mucc ayib, xale yoo xam ne macha allah seen i diplôme la ñu yore.
Macha allah.
Di def Dakar Gorée, leer na ne ñii li ñuy def am na, mën nañ ko. Ñu ngi fi di sauver xale yi.
Macha allah.
Avant ñu fiy nekk dañ fi doon dégg lap yu baree bari, mais ñoom biñ fi ñëwee muy daaw daawaati jéeg ba ren, at yiñ fi def yëpp ñoom, wax dëgg Yàlla amul benn xale bu fi lap boo xam ne bariwu fi daal, bariwu fi, parce que ñoom suba ba ngoon jot ñu ngi fi.
Macha allah.
Suba ba ngoon jot ñu ngi fi taxaw. Ñoom ñëpp nag, ñoom taala, ñoom ñëpp ñu ngi fi taxaw.
Ñoom Moustapha, ñoom ñëpp a ngi fi taxaw di yore seeni diplôme di liggéey fii ci géej gi.
Macha Allah.
Macha Allah, ñuy sant bu baax, di leen sant ñoom maître nageur yi, parce que ñoom ñoo ñu taxaw ci sunu njaboot yi nga xam ne ñoom ñooy jógee fu sori ñëw di dugg ci géej gi. Lu nekk mënoon na fi am, mais ñoom maître nageur yi ñu ngi ci taxaw.
Macha Allah.
Te loolu yëpp nag monsieur le maire la, Talla Gadiaga, mu ngi fi ànd ak mu ngi fi yebal njaboot gu bari goo xam ne macha Allah ñu ngi fiy taxaw di lijjanti oto yi nga xam ne dañ fiy gaare, kenn du fi sàcc oto. Moto yaa ngi fi ñu fiy gaare, kenn du fi sàcc moto. Loolu yëpp ci ñoom la. Ñu dimbali njaboot yëpp nag, ku ci ne am place boo toog pour liggéey.
Macha Allah.
Waaw, li des nag mooy ñu defaral ñu ay banc public, defaral ñu teen bu ñuy kii, pompe bu ñuy rootee.
Waaw, bu ngeen rootee.
Affaire yooyu, loolu moo ñu dese ak toilette yi ñu am yoo xam ne war nañoo am ay toilette pour njaboot gi fi nekk.
Waaw, da ciy baax. Oui.
Macha Allah, ndax ñun mag ñu mel ni ñun dañ fiy nekk bëgg a tur ndox doo am foo ko defee. Da ngay daw di dugg ci kër yi nga xam ne ñoo deen nag ñun. Léeg-léeg ñu nangu, léeg-léeg ñu bañ. Mais ñoom jooytu nañ leen ko. Dinañ ñu ci jàppale ak lumière. Ndax gis nga géej gi lëndëm na.
Waaw, manqué na lumière bu baax a baax.
Géej gi manqué na lumière bu baax a baax. Ñun ñëpp suñuy lampe, ku ci sama lampe fay doo liggéey. Kon ñoom ñoo ñu war a jàppale ci loolu. Te it waxtaan nañ ceeg ñun ne dinañ ci taxaw incha allahu rabbi. Bu dul ren xam naa ne di déwén, ndax xam nga 3 mois dafa gàtt.
Mais Nañ si gaaw parce que nekkul loo xamante ni dañoo war di toog di xaar ay at. Parce que buñ si jógee yaakaar naa ni benn 3 mois war nañ am ay lumière yu ñu samp fii.
Waaw.
Parce que ñun diggante bi ñu ñëw samp suñu caméra pour tourner rek jërul ñu 30 minutes. Yaakaar naa lumière yu ñu leen defal fii pour ngeen nekkaale si ba keroog ñuy indi lumière yu ko ëpp doole, loolu mën na nekk.
Waaw, incha Allah.
Parce que comme da ngeen di def li nga xamante ni yéen a ngi yokk économie bi Sénégal.
Dëgg la.
Parce que tey par exemple fii ñu fi gis ñëpp ñu taxaw di jaay, ñoom am na lu ñuy doxal si wàllu économie. Tey jën bii da ngay dem jënd si borom gaal, borom gaal googu am na lu muy yóbbu si këram.
Dëgg la.
Borom gaal googu am na essence bu mu jënd. Yow muy lakk jënd nga kër gi war a mat.
Wallaay.
Matt boobu nga jënd aussi nga jënd am na lu yóbbu kër ga ak leneen ak leneen. Kon yéen a ngi doxal li nga xam ne moom mooy économie bu Sénégal.
Non, lakk jën bu Sénégal bii nga xam ne moo nekk Malika. Moo nga xam ne lakk jën dañ ko jël mu nekk phénomène boo xam ne léegi ñëpp a ko bëgg. Ñëpp a koy jënd. Ak fépp fu ko nit di lakkee, Yoof, Malika, fu Mali bu fu waay nekk di ko lakk, nekk na lu am solo. Parce que jën dafa gën ci nit ki ne ndawal.
Waaw.
Su guddee jën gi moo gën ci nit ki. Tension yi bari na, feebar yi bari na, te jën bi buñ la ko joxee nga di ko lekk guddi gi amul benn danger bu mu la mën a sonale. Kon dañuy dellu di sant Yàlla rek tey woo nit ñi nag. Autorité yëpp ñu ngi leen di woo pour ñu jàppale ñu ci plage bi.
Macha Allah.
Am ay lumière, am douche, am ndox. Loolu daal lu ñu manqué la, ak ay banc public yoo xam ne bu ñi nga xam ne dañoo ñëw fii pour féexlu si.
Waaw.
Ñu mën a am ay banc public yoo xam ne dañ ciy toog di waxtaan, mais banc amu fi, dara amu fi. Loolu mooy problème.
Da ciy baax sax ku ñëw jënd lakkam am fu mu mën a toog.
Am fu mu mën a toog.
Peut-être mën na ànd ak famem.
Waaw.
Wala koo xam ne dafa ànd ak soxnam.
Mu ngi noonu.
Am na xale yu góor yoo xam ne dañuy ànd ak seen coro yi.
Wutal ñu ay koko. Defaral Waaw, defaral ñu ko ba mu rafet.
Donc bu ñëwee après toog wax loolu dina fi rafet bu baax a baax.
Mais nag ñun gëm nañu ne maire bi dinañu jàppale ci loolu incha Allah. Parce que chaque jour ñu ngi doon def ak ñoom ay réunion.
Macha Allah.
Te yaakaar naa ne gor ca wax ja ñoom la ñu waxoon. Danañ ko def Rabbi.
Macha Allah. Kon ñu ngi leen di soññaat bu baax a baax, ñu gën see gaaw. Muy loo xamante ni lu am solo la. Daanaka téléspectateur Buzz Actu 221 ñu ngi lay seetaan. Di kontaan bu baax a baax si li nga xamante ni moom moo di nangu bu nga nangu invitation bi ñu la demandé. Xanaa boo amee kàddu yoo xamante ni bëgg nga ko lancer balaa ñu tëj émission bi rek, incha Allah rabbi nga jàllale ko.
Waaw, maa ngi jàllale daal li may jàllale monsieur le maire Talla Gadiaga, sama doomu bàjjen, ak ay waa këram ñi muy liggéeyee ndool ci mairie bi. Ñooñu daal lay lancé appel ne nañu góorgóorlu ci toilette yi ñu waxoon ak ndox ak lumière bi. Nañ ñu ci dimbali.
Macha Allah.
Loolu daal laay gën a wax loo xam ne lu am solo loo xam ne lu ñun ñëpp la yitteel ci géej gi.
Waaw.
Parce que sama kàddu mooy kàddu ñi fi nekk ñëpp ci géej gi. Li ma wax nii mooy naqaru ñëpp ci géej gi. Amuñu ndox mu ñu liggéeyee, amuñu toilette yu ñu dugg, amuñu lumière.
Macha Allah.
Amuñu ay banc public. Loolu yëpp nag ñu ngi koy bàyyi ci waa mairie bi, ñuy suñu góor di suñuy càmmeñ. Waaw, ku ci mel ni Nuuna, ku ci mel ni Baye Cheikh, ñu ngi leen di woo ci loolu nga xam ne mooy suñu soxla. Te ñoom suñu soxla mooy seen soxla. Kon nag maa ngi leen di nuyu di leen sargal.
Macha Allah.
Yal na Yàlla taxawal seen liggéey ca kanam ci barke Nabi Mustafa.
Macha Allah.
Maa ngi kontaan ci yëpp nag. Di woo maire laay nag, lakk jën bi fii la neexee. Fii sopp Maam Seydi.
Waaw.
Restaurant. Maa ngi woo ñëpp. Ku ñëw soxol sedd.
Macha Allah, ku ñëw soxal sedd. Man ba mu fi taxawee ba léegi li tax ma bëgg interview bi yàgg, xam naa lu tax. Kon mbokku téléspectateur Buzz Actu 221, gis ngeen ni yaay ji mu nekk daankatu, waaye itam suba ba léegi ñu gis ne mu nekk fi nga xamante ni moom moo di diwaanu si wetu géej gi. Waaye suba ba léegi mu ngi fi nekk di jaay li nga xamante ni moom mooy képp ku fi teew rek di nga war a mën a soxla lekk, muy jaay añ. Añ bi ba mu passé mu ne naa lakk ay jën, lakk si ngoon gi. Waaye comme ngoon gi jàll na, am na ñu fi des ba guddi gi, ma xaar leen gi jaay leen reer. Kon na téléspectateur Buzz, téléspectateur ak yëpp nañ daw ñëw jën. Jën yi ma gis moom macha Allah.
Ku fi kii rek fa tabarakallah.
Ku fi ñëw beeg, macha allah.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo Macha allah.
ku ñëw kontaan. Tàggatoo bi daal mooy sant naa leen Buzz 21 nit, maa ngi leen di kontaane, di leen gërëm parce que li ngeen def yombul, macha allah.
Macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, merci
Yal na liggéey bi yàgg, télé bi gën a siiw ci barke Nabi Moussa Ba.
Amiin. Macha allah, jërëjëf.
Barke Baye Laay war may maam Seydi. Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.